عن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري ومسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، mbokku jullit ñi, gannaaw ko ñu sante Borom bi subhanahu wa ta'ala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñuy fas yéene dellu si waat rek ci jotaay yi nga xamante ni dañ ko jagleel leeral lenn ci lu aajo luy delluwaat ci saar yi mujj ci Alquran, nekk ci xaaj bu mujj gi. Ci jotaay gi weesu woon nag, ñu ngi taxawoon ci saar bu mag boobee di Tabbat yada abi lahab. Tey nag, ci kattanu Borom bi ak ndimbalam, ñu fas yéene tàmbali nag beneen saar, muy saar wi ñuy dàkkantale surat Ida jaa nasrullahi. Yàlla Borom bi subhanahu wa taala dafay wax ci saar wi le: bismillahi arrahmani arrahim, ida jaa nasrullahi walfath wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Yàlla mu ne ci turu Yàlla yërëma kon bi, jéggalawa kon bi, saa su ndimbalu Yàlla dikkee ak nam la, da nga gis ne nit ñi ngi dugg def ay mbooloo ci biir diine Yàlla ga, na nga sabbal te sant sa boroom, te na nga sàkku njëggalam, moom na nga wakoonu tuub la. Saar wi nag am na ay tur yu bare yuñ koy dàkkantale. Bokk na ci, comme ni ma la ko waxee ci tàmbali, dañ koy tuddee surat Ida Jaa, dañ koy tuddee tamit surat an-Nasr, saaru ndimbal, wal fath ak ndam. Dañ koy tuddee suratu Nasr, mooy saaru ndimbal. Dañ koy tuddee suratu al fath, saaru nam ga. Dañ koy tuddee tamit surat at tawdi, mooy saaru tàggatoo ga. Saar wi nag dafa bokk ci saar yi nga xamante ni gannaaw gàddaayu yonant bi ci la ñu wàcc. Loolee ak mbooloo sax ci borom xam-xam yi dañoo mujj toxal ni loolee ak dëppoo la, amul réeroo ci biir borom xam-xam yi. Aha, am na nag aslëf ci borom xam-xam yi ñu tudd ni am na ak werante, waaye werante googee nag amul doole ba wax ji wax leneen lu wuteeg loole ni saar wi wàcc na ginnaaw gàddaay gi. Wax jooju ñu bare sax xamuñu ko. Loolee lu muy wone mooy ni loolee gën a dëgër mooy ni saar wi gannaaw gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li mu defoon jóge Makka dem Medina, ci la wàcc. Saar wi nag mooy saar wi nga xamante ni moom mujje wàcc ci Alquran. Loolu lu muy tekki mooy ni xam nañ ni Alquran léeg-léeg yenn saar yi te am lu ci wàcc, ay aaya da ci wàcc, Yàlla yam foofee ba jëmi jamono mu wàcce waat yeneen aaya ñu dugal ko ci saar yooyu. Mooy ni du ñëw rek ci tàmbale bi ba ci mujjantal mu wàcc noo benn yoon, déedéet, kay dogit da koy dogal dogal, ay dogat ay dogat ay dogat muy wàcc. Waaye saar wi nag moom mooy saar wi nga yenn nag yeneen saar yi moom te ñëw rek jëmm benn jëmm mu wàcc noo benn yoon ci tàmbali bi ba ci mujjantal. Ci saar yooyu nga xamante ni Ba ñuy wàcc dañoo wàcc noonu, kenn dogatu ko, dañoo ñëw tàmbali bi ba ci mujjantal mu wàcc noo benn yoon, saar wi moo ci mujj wàcc. Loolu loo ci déggee moo ne leneen luñ ne wàcc na ginnaaw saar wi du nekk saar lëmb, day nekk ay aaya, day nekk ay aaya. Loole nag boroom xam-xam yi yaatal nañ ci téere yi nga xamante ni mooy téere yi nga xamante ni fa la ñuy fàggoo xam-xamu yuy màcc jëmee ci téere Yàlla muy alquran, muy ulumul quran ak ulumu tafsir ak yu ni mel. Saar wi nag lii wane ni moom mujje wàcc comme noonu ci noonu anam googee ñu ko waxee, mu ni saar lëm wàcc noo benn yoon mu ci mujje wàcc, mooy li ñëw ci Sahih Muslim ci jëlee ko ci Ubaydillahi ibni Abdillahi ibni Utba, nekk kenn ci kanfoore magub lislaam yi, nekk ci ndongo saxaaba yi. Dafa ne Ibni Abbas radiyallahu anhuma, di saxaaba bu mag boobe, dafa ma laaj ne ma ndax xam nga saar wi mujj wàcc ci alquran nazalat jamian, nga xamante ni dafa wàcc benn lëmb noonu rek wàcc noonu, mais mu mujj wàcc nag ci anam boobee. Ma ne ko naam, ida jaa nasrullahi wal fath, wa ida jaa nasrullahi wal fath, qaala sadaqta, mu ne wax nga dëgg. Gannaaw gu ñu xamee ni saar wi mu ngi wàcc ginnaaw gàddaay gi, mu mujje wàcc ci saar yi, waaye nag ci ban jamono ginnaaw gàddaay gi ci la wàcc? Loole nag ak werante dox na ci diggante boroom xam-xam yi ak mbooloo ni saar bi mu ngi wàcc ci at wi nga xamante ni ca la yonant bi sallallahu alayhi wa sallam faatu. Yaa woowee daal ci la wàcc. Moo tax ñooñu teg ko ci Ibn Abbas radiyallahu anhuma wax ni saar wi ba mu wàcc ida jaa lamma nazalat ida jaa nasrullahi wal fath daa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Fatima. Mu ne ba saar wi wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woo Fatima radiyallahu anha ne ko nuu'iyat ilayya nafsi, man de tàgge nañ ma sama bopp, tàgge nañ ma sama bopp. Ah, wax ji nag di ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam saar wi mu ngi wàcc ci at wi mu faatoo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ji bu nekkee ni moom lañu buñ ko settantalee, kon boog lu muy tekki mooy ni ida boobee ñëw ci saar wi, ida jaa, nga ida baat la ci làmmiñu arab boo xam ne da nga koy jëfandikoo lima yustaqbalu min az-zaman, ci loo xamante ni ñëwagul. Nga ni saa su lii amee, saa su lii amee, mooy ni loolee amagul. Waaye buñ ne nag saar wi moom mu ngi wàcc ci la at wi nga xamante ni yonent bi gaañoon, xam nañ ni ndam gi yonent bi amoon sallallahu alayhi wa sallam ci waa Makka ba ubbi Makka moo jiitu gaañub yonent bi, moo ko jiitu 3 at. Kon boog saasu boobee mu wax foofee kenn mun ko isa boobee kenn du ko mën a firee saasu, ndax saasu boo koy wax mooy loo ngay wax noonu amagul. Saa su nawet ñëwee nañu def lii, mooy ni ba nawet ñëwee nañu def lii, nawet gi ñëwagul. Te fii nag ndam gi am na ba pare laata yonent bi at wi muy gaañu sallallahu alayhi wa sallam di ñëw. Moo tax ñenn ci borom xam-xam ñu ne kon boog isa fii ñu ngi koy wax xat lañ koy firee, mooy xat, comme ni ko al imam al-Qurtubi waxee. Ñeneen ne déedéet, ñu ngi koy firee is, ne xat mooy ni mbir mi am na, comme que mbir mi am na, defal lii, defal lii. Ñenn ñu ne non, is lañ koy wax, mooy ni ba mbir mi amoon fàttalikul ba mbir mi amee. Am ñeneen ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet, saar bi nekk wàccul ci at wi nga xamante ni ca la yonant bi gaañu, waaye gënoon na fi teel. Mu ni saar wi wàcc na laata sax Yàlla di may ndam yonant bi ci waa Makka, laata yonant bi di ubbi Makka, Ci la saar wi wàcc. Ñu ne luy firndeel loole, Yàlla wax ji wax ida jaa nasrullahi wal fath, saa su ndimbalu Yàlla dikkee ak namam, ak namam la. Ñu ne baat boobee mu indi foofe muy ida, lu ñu xam la mooy ni li may mooy luy day tekki loo day firi lu ñëwagul, lu ñëwagul. Kon boog jamono jooju muy wax loole wubbeeguñu Makka, Yàlla dimbalegul yonant bi ci kaw waa Makka, mayegu ko ndam ci waa Makka. Ah, wax ji nag di ñaareelu wax ji, bu nekkee moom la ñu jàpp, kon woo loolee lu muy tekki mooy ni kon boog Yàlla ci saar wi mu ñuy xibaare mbir goo xamante ni ñëwagul, lu fàddu la, muy wubbi Makka. Loolee nag lu muy tekki mu ne loolee dem nañu ba jëmmi jamono loolu xew. Bu nekkee wax jii lañ jàpp ba muy wax ida jaa nasrullah mooy wal fath, bu ndimbalu Yàlla dikkee ak nam la, boobee amaguñu nam ci waa Makka, ñu dem ba jëmmi jamono loolu am. Kon boog loolee lu muy tekki mooy ni yonant bi saar wii de dafa bokk ci lay yu bëri yu leer naññ yu amul benn luñ ci laam-laame buy wone ni kii ndaw bi Yàlla la, yonant la, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Saar wi nag ci lan lay wax? Ah, day wax ci Yàlla ndimbal gi muy ndimbali yonantaam, may ko ndam ci waa Makka. Waaye day xamale nit ñi ginnaaw loole dinañ màng nag nekk ay mbooloo yu bare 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 dugg ci diine Yàlla gi. Waaye nag saar wi tamit dafa ñuy won ak mandarga koo xamante ni ci la ñu xamee, saa suñ ko gisee rek ci la ñu xamee ni ah, faatu bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam jege na. Yàlla nag day wax ci tàmbali saar wi mu ne ida jaa nasrullah, saa su ndimbalu Yàlla dikkee, wala jamono ji nga xamante ni gis ngeen ndimbalu bi Yàlla. Waaye bu ñu seetantalee tuuti tëggin wi, Yàlla daf ne ida jaa, bu dikkee, bu dikkee, dikk boobee lu mu ci namm rek mooy bu ñu demee ba loolu xew, loolu am, mooy ndimbal googee am, ndam googee am. Waaye nag li tax mu tëggee ko noone, tëggee ko dikk, wax dikk, waxul bu loolee amee, mais dafa ne bu dikkee, dafa la bëgg a bàyyiloo xel wala bàyyiloo xel yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ndam gi muy xaar mu ngi ñëw, mu ngi ci yoon wi, jege na lool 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 lool, léegi mu yegsi. Kon boog na nga préparé wu xaar ko, na nga préparé xaar ko, gàttanu ko, mu ngi ñëw. Ndimbal nag ñëpp xam nañu mooy lan, mooy Yàlla dooleel la ci sab noon, loolu mooy ndimbal. Kon ñu am ñaari pàcc yoo xamante ni ñu ngi jaamarloo, ñaari kuréel yuy jaamarloo, Yàlla jël benn kuréel bi may ko ndam, ndimbal ko, dimbali ko, mooy lan, def ba mu noot beneen kuréel bi. Loolay ndimbal, mooy nos. Ah, ñi ëpp nag ci kanfore l'islam yi, surtout nag ñi nga xamante ni dañoo màcc ci fir alquran, dañuy wax ndimbal googee Yàlla wut ne saa su dikkee fii mu ci nam ndimbal gi muy ndimbali yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ci yéefiru Makka yi, kuffaaru Quraysh. Loolu la ci nam, ida jaa nasrullah, ay ida jaa nasrullahi ala kuffaari Quraysh. Yàlla mooy saa su dikk ndimbalu Yàlla dikkee la ci lan, ci mu nootal la ci kaw yéeféeru Makka yi. Bokk loolee mooy ndimbal ci yéeféeru Makka. Loolu la ñu ëpp ci borom xam-xam yi wax. Am nag ak kuréel ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet, mbir mi gën na fee yaatu loolu. Fii daal mu ngi ci nam bu la dimbalee ci mbooleem seen say noon yi, moo xam waa Makka la wala ñeneen la, nekk ci yeneen dëkk, nekk yeneen kuréel. Waaye wax ji am na yeneen wax yi ci dikk, Waaye wax ji ñu njëkk wax noonu muy ndimbal la ci waa Makka, loolee gën a lëng, loolee gën a noot. Mu ne wal fath, ak ndam la. Fath buñ ko waxee mooy li ngay sàkku, li ngay faggu di ko sàkku nga te mu nekk amoon dox lu dox sa digganteeg moom, am lu ko téyewoon, am lu ko taxawaloon. Boo demee ba loolee nga jot ci, loolee fath, loolee fath. Waaw, fii nag ñu ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne lim ci nam mooy lan? Ndam gi Yàlla may yonant bi ca waa Makka ba mu wubbi Makka, ginnaaw gi nga xamante ni nekkoon na diine kërub yéeféer, jullit ñi néew fa doole torop, ba yonant bi mujjee gàddaay moom ak ñooñam salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, jóge fa. Ndam googee Yàlla may yonant bi ci ñooñu ba wubbi dëkk bi, ba def dëkk wi mi Makka nekk dëkku jullit, loolu mooy fat. Loolu la ci Yàlla namm fii, mooy daal wubbi Makka, loolu la ci Yàlla namm fii. Loole nag wax joojo toxal nañ ko ci mbooloo ci boroom xam-xam yi, ku mel ni Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma. Ndaxte nag arab yi laata Yàlla di may nam yonent bi ci waa Makka ba Makka ubbeeku nekk dëkkub jullit, arab yi ñoom dañ doon néganiku, dañ doon néganiku di xaar ngir dugg. Laataa ñuy dugg ci lislaam dañ doon néganiku di xaar ndax yonent bi dina noot waa Makka, féete leen kaw, diineem féete kaw diine Makka, waa Makka dina dem ba noot ca biir Makka, diineem nekk biir Makka, nekk fa diine gu noot. Loolu lañ doon néganiku. Looloo tax Amr ibn Salima nekk kenn ci àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Amr radiyallahu anhu dafay wax ni ba Yàlla mayee ndam yonent bi ba ubbi Makka, boobee nag da ngay fekk ginnaaw loolee xeetu arab yi da nga leen fekk ñuy gaawantu nag di dugg, njëkkalante di dugg ci diine l'islam, ñëw ci yonent bi di tuub dugg ci diine islam. Ndaxte xeet yooyu di arab yi dañ doon xaar, doon néganiku ngir dugg ci islam, dañ doon néganiku di xaar ba Makka ubbeeku nekk dëkkub lislaam. Moo tax ñu doon wax da'u wa qawmahu, bàyyi leen koog rek moom yonent bi, bàyyi leen ko xeetam mooy waa Makka. Wa in zahara alayhim fa huwa nabi, su demee ba noot leen daal ba am ndam seen kaw, xam leen ni kii yonent la. Loolu taxoon Alxasanu Albasri doon wax lamma fataha rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama makkata qalat al a'rab amma id zafara bi ahli makka wa qad ajarahum allahu min ashabi alfil fa laysa lakum bihi yadan. Mu ne arab yi dañ doon wax naan comme que ne Yàlla may na ko ndam ci waa Makka, te ñooñu di waa Makka xam nañu bu baax ni Yàlla aaroon na leen, fekk leen ci ñoñ ñay ya, mooy ñi ñëwoon nag seen ñay muy Abraha, comme ni muy ñëwee ci kalam incha Allah, ne dañuy dal ci kaw Kaaba gi toj ko. Ba ñu ñëwee loole indi seen pexe googe, Yàlla nasaxal loole ba faat leen ñoom ñëpp. Amuñu ndam ci waa Makka. Yàlla loolee la defoon ci ñooñu, waaye kii ñëw noot waa Makka, xam leen ni kii amu leen benn pexe ci moom, amu leen benn doole wala benn kattan goo xamante ni dingeen ko mën a jëfandikoo ngir jaamaarloog moom.
Ñu daal di nag màng nekk ay mbooloo yu bari dugg ci diine Yàlla ji. Wax ji ne kon boog wubbeeku bi Yàlla wax fii ak ndam gi mu wax fii, mu ngi ci nam wubbi mag, may yonant bi ndam sallallahu alayhi wa sallam ci waa mag. Wax jooju moo gën a lëng ci waxu borom xam-xam. Am na nag ñeneen ñu ne wubbi yeneen dëkk yëpp da ciy dugg, am ndam ci yeneen dëkk yëpp da ciy dugg, waaye lii ñu la ji li ñu jiital te mu nekk nag wax ji ëpp, li wax ji nga xam mu gën a wesaaro ci diggante borom xam-xam yi, looloo gën a lëng. Wubbi nag Makka, am ndam ci Makka, waa Makka, wubbi Makka googee di fatxu Makka, mu ngi amoon ci at woowee ñuy tuddee atu juróom-ñetteel ginnaaw gàddaay yonant bi. Mooy ginnaaw gàddaay yonant bi ba mu amee 8 at ci la loolu xew-xew gu mag googe am. Xew-xew googe nag lu ko jur mooy dafa amoon benn fasante kóllëre gu doxoon diggante yonant bi ak diggante waa Makka. Ñu dégg woon ci ay mbir ci Xudaybiya ci atu juróom-benneel ba ca gàddaay ga. Ba loolu amee, ñu daw tuuti rek, waa Makka daal di wor, daal di wor googee kóllëre gi doxoon seen diggante ak yonant bi. Ba ñu doxee, ba ñu waree loolee nag, yonant bi nag daal di dal seen kaw, génn nag biir Medina ànd ak mbooloo gu takku bu toll ak 10,000. 10,000 ay nit ngi geeturu nag génn. Muy génn nag ngi nëbbatu ngir waa Makka bu ñu xam ni mu ngi ñëw si, te doon ñaan Yàlla sax waa Makka bu ñu xam mu ngi ñëw, bu ñu yëg xabaar googe. Jékki-jékki rek bett leen, daal di dugg biir Makka. Ba muy dugg Makka nag muy tolloo nag 20 fan ci weeru koor ci atu 8, atu 8 ginnaaw gàddaay ga. Fii nag bu ñu settantalee laaya ji, daf ne ida jaa nasrullahi wal fath, saa su ndimbalu Yàlla dikkee ak ndam la. Fii dafa jiital ndimbalu Yàlla, toftale ci ndam la, muy wubbeeku wubbi Makka. Li tax nag loolee ay mbir la, mooy ne ndimbal gi mooy jiitu, Yàlla da lay dimbali, ginnaaw gi nga mën a am ndam cay noon ya waa Makka, mën a wubbi dëkk wa. Looloo tax mu jiital ndimbal, ndax ne moom mooy wasila bi, mooy li ngay jëfandikoo pour mën a am ndam. Yàlla nag bu la dimbaliwul moom doo mën a am ndam benn yoon lenn lenn loo xamante ni yaa ngi koy wut di ko faggu di ko sàkku. Beneen mbir mooy ni toftale gi mu toftale ndam ga wubbi Makka ci lan? Ci ndimbalub Yàlla. Loolu la ñuy tuddee ci làmmiñu boroom xam-xam yi, loolu la ñuy tuddee atful xaas ala al aam, mooy ni ndimbal gi moo gën a yaatu, ndax ubbi Makka ndimbal la ci ndimbali Yàlla yi mu jox yonant bi. Yàlla dimbal na yonant bi ci anam yu bare bare, ci ay barab yu bare bare. Wa laqad nasarakum allahu fi mawatina kathira. Yàlla mooy wax mu ne maa ngi giñ ni dimbali naa leen ci ay barab yu bare bare. Kon boog ubbi mag, ndam am ndam ci waa mag, loolu as ndimbal la rek, waaw, ci ndimbali Yàlla doon dimbali yonant bi. Kon boog Yàlla ndimbal yu bari la dimbali yonant. Mu ne ida jaa nasrullah, bu ndimbalu Yàlla ñëwee, Wal fat, ak ubbi Makka gi nga xamee benn la ci ndimbal yooyu. Waaye li tax mu tudd ko nag, seppi ko, génne ko ci yeneen ndimbali, moom seppi ko moom ngir am solo gi mu am solo, ngir am solo gi mu am solo. Waaw, ndaxte nag Makka moom bokkul ak beneen dëkk. Loolu lu jullit yëpp xam na. Amul benn dëkk bu mel ni Makka. Ku la gëm loo ni am na sama dëkk koo xamante ni mu ngi ci kaw suuf si, mu ngi mel ni Makka, wala am daraja Makka, wala ëpp ko féete kaw Makka, kooku moom li muy wax moom bokkul ak waxu waa lislaam. Waaw, Makka mooy Makka. Waaw, Makka mooy Makka, mooy dëkk bu gën a tedd ci dëkku suuf yi. Mooy dëkk gi nga xamante ni fa la ñuy ajee, amul beneen dëkk bu ñuy ajee, du Jérusalem, Baytul Maqdis, du feneen. Ku la wax loolee moom li mu wax dara wéru ci, ñàkk xam ak réer moo ko yóbbee. Waaye dëkk gi nga xamante ni moom la Yàlla wax inna awwala baytin wudi'a linnaas lalladi bi Bakka. Bakka mooy Makka. Loolu jullit ñëpp xam nañ ko, jullit ñëpp xam nañu Bakka mooy Makka. Te li tax ñu tuddee ko Bakka, loolu boroom xam-xam yi waxoon nañ ci, bind ci ay bind yu leer naññ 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 ni jant bi. Xanaa ak réer rek mooy dal benn doomu aadama léeg-léeg, wala ut place ak palto, wala bëgg a siw, wala bëgg a yéefee li nga xamante ni gëmuñu dara lu dul seen yitte yëpp mooy dal ci lislaam, ut lu leen neex ngir poñetu àdduna. Waaye nogo daara yi gën a ndaw sax xam nañu ni Bakka mooy Makka, te foofu la ñuy ajee. Yal nañu Yàlla musal ci réer ak ñooñu réer. Lan nag moo ràññatle li ñu tuddee ndimbalu? Ndimbal mooy an-nasr, ak ndam mooy fath. Ndimbal, comme niñ ko waxee, mooy Yàlla jàppale la ba nga noot say noon. Fatx nag mooy wubbeeku boobeeg ndam googe, mooy Yàlla dimbali la ba nga ubbi seeni dëkk, fatxu masakinihim, ba dëkk yi ñu dëkk yow nga jël ko, loolu lay fatx. Te fii boo xoolee, Yàlla dafa ne ida jaa nasrullah, bu ndimbalu Yàlla dikkee. Loolu loo ci jàng yow jullit, moo ni ndimbal moom ci loxo Yàlla la nekk. Bul sàkku ci kenn mu dimbali la, Yàlla rek moo la mën a dimbali. Wa ma nasru illa min indillah, wa ma nasru illa min indillah. Li di dimbal daal doo ko fekk fenn fenn lu ci Yàlla. Moo tax képp koo xamante ni yaa ngi sàkku leneen dimbali la, doo ci jëlee lu dul deltu ginnaaw. Amul kenn koo xamante ni mën na la du yonant, du malaaka, du walliwu, du ku ñu suul ci bàmmeel, du jinne, du guy, du xamba, du bois sacré, du dara lu la mën a dimbali. Waaw, Yàlla rek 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 moo la mën a dimbali. Moo tax sa xol wi lënk koog Yàlla. La tax yonent bi xare Badar moom mi ñaan, nan la doon, kan la doon ñaan? Yàlla la doon ñaan. Iz tastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum wa anni mumiddukum bi alfin min almalaika. Ba ngeen di sàkku wàll kan? Seen borom. Yàlla rek mooy dimbali, amul keneen ku la mën a dimbali. Ci looy ut nag ndimbal ci mbirum diine, ut ku la dimbal ci diine ba li ngay woote ci diine taxaw, Yàlla nga koy sàkku. Ut ndimbal ba Yàlla may la liimaan gu dëgër sa biir xol, Yàlla nga koy sàkku. Ut ndimbal ba Yàlla def la nit ku baax, ku jullite, ku tëngu ci Alquran, sunna, Yàlla. Mbirum àdduna ngay ut place liggéeyukaay, di def ab jaamaarloo, mooy examen ak concours, bëgg jëkkër, bëgg jabar, bëgg wérgu yaram, loole yëpp amul keneen ku la ci mën a dimbali may la ko ku dul Yàlla. Waaw, boo ko sàkkoo feneen rek da ngay torox. Waaw, Du da ngay jël sa xalima bi ngay bindee ci examen joxe ko diw wala diw mu tufli ci ñaan ci moo mooy kooku moo lay dimbali. Déedéet, kenn mënu la dimbali ci li ngay wut sàkku ko ku dul borom. Wa man nasru illa min indi. Lii alquran la, du waxu diw wala sàngam. Alquran te ñun ñëpp dañoo gëm, ñun jullit ñi, ni li nekk ci alquran mooy dëgg. Lu walis lu nekk ci alquran wuteeg lu nekk ci alquran, ku ko mën ci wax, wax jooju wérul. Comme que alquran nee na wa man nasru illa min indillah, amul ndimbal gudul ndimbalu borom ji, loolee rek mooy ndimbal. Kon boog ñun lenn nit moo fi mën a nekk, ñu jëfe alquran bi ndaxte ay jullit lañu, wala ñu wàcc ko mel ni bani Israil, wala seppi ci lu ñu neex gëm ko. Afa tuminuuna bi baadi alkitaabi wa takfuruuna bi baad, ndax da ngeen di gëm lenn ci téere yi, mooy lu dëppoog seen bakkan rek ngeen gëm ko, daal di wàcc leneen weddi ko, mooy loo xam ne wute nag seen bànneexu bakkan rek ngeen wàcc ko. Jullit du ni doxee, du ni doxee. Ndimbal daal boo koy sàkku, danga koy sàkku ci Yàlla, Yàlla kott kott kott, keneen mënu la dimbal. Waaw, boo sàkkoo ndimbal ci leneen rek, toskare ñi moo la ci fekk àdduna ak àllaaxira, te li ngay wut doog ci am dara, doog ci am wala torox ay bàkkaar rek ngay am ci loolu. Kon boog loolu day wane ida jaa nasrullah, mooy saasu ndimbalu Yàlla dikkee, mooy jullit bi booy sàkku ndimbal, na nga ko sàkku ci sa borom, na nga ko sàkku ci sa borom, na nga ko sàkku ci sa borom. Loolu mooy tawxiid, muy wéetal Yàlla. Yàlla nañ ko Yàlla may, jël suñu xol gi Yàlla rek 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 lañ ci jaamu, moom rek lañ ci yaakaar, moom ci moom lañuy wakkirlu, sukkandiku. Loolu mooy jullit. Yal nañ ko Yàlla may, yal nañ ko Yàlla may. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.